Xam ne dañuy fexe ba mokkal ko wala fexe ba bindal ko ci aw këyit. Bu fekkee parce que kaso Madiop Sylla am nga sañ-sañu yor fa sa xasaayit wala sa alxuraan wala saw këyit di jàng. Loolu moom yaakaar naa kenn terewu ko ci kaso. Jàpp naa ne kenn terewu ko fa, ndax nit ñaa ngi fay jàng lañ bëgg a jàng. Léegi nag kon baat yii ma lay bëgg a jox moom ngay jàng, nga faral di ko jàng bis bu Yàlla sàkk. Danaa la jox lim bi, bu ma la ko waxee ba noppi jox la lim bi, am na loo koy booleel. Billaahi wallahi watallaahi, képp koo xam ne day saxal nga ko diir bu gàtt gàtt gàtt, bu néew lool, du ma la jox semaine, du ma la jox bés, waaye diir bu gàtt daal, bu soobee suñu Borom subhaanahu wa taala, doo ko def ca kaso ba. Baat yi ma lay bëgg a wax mii nii, jàppal. Da ngay tàmbalee auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga tàmbali ñaan gi nag di ko jàng. Ñaan gi mooy baat yi ma lay bëgg a wax. Dama ko bëgg a wax par benn baat ngir mu mën a dib ci yow mii. Bu la neexee nga enregistré ko, bu la neexee itam nga di ko bind, bu la neexee nga xool nooy def, waaye bëgg naa mu leer naññ ba ku ko dégg benn yoon du jar sax ñu di ko ñaareel. Ginnaaw boo waxee auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, da ngay wax yaa man isa ataaha isa ahaata, yaa man isa ahaata albalaa'u wa takaasarati, bu la neexee, almihanu wat dawaahi wa xaafat nufoosu al umami wa aysat hindat tanaahi farrajtaha bi lutfika min baxdu sunhika yaa ilaahi farrij hanni ma ana fiihi bi rahmatika yaa arhamar rahimina. Loolu ngay faral di jàng juróom-ñaari yoon nag, baax na. Boo ko jàngee ba noppi nag, da nga cay teg sóoratu Yuusuf. Sóoratu Yuusuf nga cay teg. Sóoratu Yuusuf aw saar la ci alxuraan, ko jàng alxuraan xam nga ko. Sóoratu Yuusuf boobu moom benn yoon nga koy jàng. Bu fekkee day saxale nga ko nii ma la ko waxee, donte bis bu set benn yoon, diir bu gàtt lool, da nga daal di génn kaso nu mu gën a gaawee. Kon ngeen bàyyi ko xel. Ma baamtuwaat ko rek ci toftale, bu ko defee ki ko bindoon wala ki ko arrêté la mën koo toppaat. Da ngay wax ahousu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, yaa man isa ahaata, yaa man isa ahaatal balaa'u wa takaasaratil mihanu wa dawaahi wa xaafat nufoosul umami wa aysat hindat tanaahi farrajtaha bi lutfika min baxdi sunhika yaa ilahi farrij anni ma ana fiihi bi rahmatika yaa arhamar rahimina. Juróom-ñaari yoon. Boo noppee, ma jóob si la nga jàng sóoratu Yuusuf, muy saaru Yuusuf yi ci alxuraan, nga jàng ko teg ko ci. Ma jóob si la lii de amul sikk sàkk ci ne képp koo xam ne da ngaa nekk ci biirub kaso di ko jàng. Li tax nag indiwuma sax mbind mi mooy dana jafe lool ki nekk ci biir kaso nga di ko jox lum takk, parce que yaakaar naa dañ ko fay interdit. Dégg naa ceinture sax nag mëni su ko faa takk, waaye bu fekkoon moom it mënu koo jàng, mënees na koo defal téere boo xam ne ci loxob càmmoñ bi la koy takk, wala ak ndomba goo xam ne moom da koy takk. Moom it dañuy bind lii juróom-ñaari yoon, bind sóoratu Yuusuf ba mu àgg. Bu ko takkee itam, incha Allah, Yàlla mën naa def bis ba mu ko takkee buy dellu si du ko fekkaat ci biir kaso ba. Loolu wax nañ ko. Xëy na yenn xóotal yi sax da ci am yu bari yoo xam ne secret la, du ma ci mën a àgg. Ci mbind mi itam noonu na. Ba tey ci wàllum naan itam am na, waaye moom bu boobaa daa lañ koy bindee, dañ koy binde daa. Bisub dimanche itam nag lañ koy tàmbali. Waxuma forcément ci lañ koy bind, waaye ci lañ koy tàmbali. Donte da ngay bind juróom-ñaari ñaan yi ci bisub dimanche bi, tàmbali sóoratu Yusuf bi, bind ci donte ñetti aaya la wala juróom-ñaar. Bu mënta àgg ci bisub dimanche bi, nga àggale ko ci beneen bis, waaye bisub dimanche moo ci gën. Boo ko ci mënee bind ba mu àgg moo ci gën. Bu mënta nekk itam, ñu tàmbali ko ci daa lañ koy bindee. Bu la neexee ci alliwo, bu la neexee ci kayit. Moom it dañ koy jàmb. Bu fekkee mën nga ko faa jox ndox mu naan ko, moom it dañ ko koy jox mu naan ko. Yàlla mën naa def bis booba mën na ko bañ a fekkaat ci kaso bi, wala daal dootu fa yàgg, incha Allah. Loolu itam ñu bàyyi ko xel. Waaye lii ma leen wax daal, dégg gi nii ci rajo bi rek, ñu jox leen ko gratuit, fayu leen ci dara.
Bu mu tax ngeen jàpp ne dafa yomb, lu efficace laa leen di jox, loo xam ne tey bu fekkoon yaa ngi jóg di dem ci am ñaankat di ko wuti, boo moytul boo demee junni yu bëree bëree bëri, lu mu gàtt gàtt mën nga caa def 30,000 ngir mën cee jot. Jox gii ma la ko jox direct nag, bu mu tax nga jàpp ne lu yomb la, lu dul dara, waaye fooraay bi foo ko takk weesu na ko. Yaakaar naa sëriñ si nga xam ne dañuy ñaan te toog fii mu tollu temb bi di ma déglu ci seen rajo, xam nañ bu baax li may xam. Naa sax danañ xaw a jaaxle ne sëñ Mamour lii nan lañ ko mën a joxee ci rajo te nga mën cee liggéey xaalis bu dul jeex. Waaye ma fàttali leen ne njëriñ yi ma yor gàddu ko di ci wutub xaalis di ci commerce taxul, dama ciy liggéeyee Sëriñ Touba di ko joxe te Yàlla tax, moo tax ma baaxee ko RFM, RFM itam baaxewaat leen ko, looloo ko waral. Waaye lii moom nit ñaa ngi ciy liggéey ay millions yu dul jeex, dama leen ko jox te Yàlla tax ngir ngeen jariñoo ko. Ku bu fekkee leerul, ku bëgg mu leeralaat la, boo wootee incha Allahu taala boo ko laajee ñu gën cee joxewaat ay leeral bu baax a baax.